Ay délégation di jëm si ci yow te nga yilif foofa, loola mbégte lay doon, ab xew-xew bu mag lay doon. Mu jóg moom di ko gàttandu si. Mu ñëw fekk leen ñuy diisoo. Xalaat ba dëppoo ci nan wàññi ko ñibbi, buñ dugg ci biir dëkk bi gannaaw mbas dafay am. Abu Ubayda daal di laaj Omar ne ko: "Ah, ndax da ngay daw ab dogal?" Omar ne ko: "Waaw, damay daw ab dogal jëm cib dogal. Yàlla moo dogal ni fii jàngoro dafay nekk. Fële ca Madina mu dogal ne jàngoro nekku fa. Damaa bëgg a dawee ci dogal bii jàngoro nekk, dem ca dogal bële jàngoro nekkut." Ñu daal di wàññiku. Ba ñu demee nag ba dellu si, Abdurahman ibn Awf radiyallahu anhu daal leen di laaj, ñu nettali. Bañ nettalee ba noppi, mu ne: "Man de déggoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxoon, nee woon na képp koo xam ne jàngoro juy wàlle dalaa fekk cib dëkk, bul génn dëkk ba di dem ci beneen dëkk boo xam ne jàngoro ji yëggu fa, lu feek dañoo dem ba jàngoro jooji dem ba jeex. Waaye nee woon na itam képp koo xam ne kii jàngoro dafa am ci ab dëkk boo xam ne yow nekkoo ca dëkk ba, te fa nga nekk jàngoro ji nekku fa, bul dem di dugg ca dëkk boobee li fekk du jàngoro ja daa dem ba jeex." Mu ne: "Ah, noonu la ko yonent bi waxee?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon loolu dëppoo nag kon noonu ni ko suñuy xel gisee, alhamdulilah rabbil alamin." Kon suñu demoon ba ay kilifa jël ab dogal wax ne dëkk sàngam bu fa kenn duggati ndax jàngoro jaa fa nekk, ngir dañoo bëgg a man jàngoro ji ñu peeg ko peegin woo xam ne du jàll ci ñeneen, su boobaa du doon lu lislaam tere. Waaye nag ci kaw mu dem ba wóor ne béréb boobee jàngoro ja dafaa nekk bu wér te dafa dal waa dëkk boobee bu wér. Loolu moom su amee, bu boobaa mënees naa jël boobu dogal. Waaye nag jërul gaawtoo, jërul yàkkamti te fekk lu mel noonu amagut. Juróom-ñaareel ba moo di ne borom bi subhanahu wa taala woppi mbas jooji da koo def muy yërmande, def ko itam muy ak texe ci jullit yi, waaye itam muy mbugal ak alkande ci yéefar yi. Sunu borom dana yéene jullit yi lu baax, bëgg leen a shahid loo, ñoom ñépp ñu am garaati ku dee ci xare ci toolu Yàlla, mu teg leen mbas moomu ñu faatu ca loola, fekk loolu la ci jublu. Waaye itam dana fekk ay yéefar yu bon mu bëgg leen a alak, bëgg leen faa jële, mu teg leen itam mbas mu mel noonu. Loolu moo tax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Attaaunu shahadatun li kulli muslim." Nee na mbas shahid la ci képp koo xam ne kii ab jullit nga boo xam ne dala dal. Maanaam ku dib jullit su la mbas, boo faatoo ci woppi mbas, yaa ku dee ci toolub xare di yëkkati lislaam, yéenay bokk ab yool su ëllëgee ca kanam borom bi subhanahu wa taala. Kon du aw ayu kese, waaye ay la ci yéefar yi gëmut Yàlla, waaye nag xéewal la itam, tawféex la itam ci jullit yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Su fekkente ne ñi ngi jël nag, su fekkee ñi ngi jël ci wàllu lii nga xam ne day protéger doomu aadama yi, buñ ci fàtte mukk nag ñaan. Bokki jullit yi, ñu bari bu ñuy wax dañ naan nañ jël nangam, nañ jël nangam, nañ def nangam, nañ def nangam, ba noppi di fàtte ñaan. Ab jullit su dee jël yu demee noonu, ci ñaan la war a déparé moom. Sunu borom nee na: "Wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum." Nee na ñaan leen ma, seen borom nee na ñaan leen ma, mu may leen. Sunu borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam: "Sama jaam ñi, buñ ma la laajee, nee leen maa ngi nii, jege leen lool, nañu ma woo, ma wuyu leen." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na itam: "Adduaau silaaxul mu'min." Nee na ñaan mooy ngannaayal ab jullit. Kon loolu su jullit ne bërët rek, moom la war a jëkk a jël, foofu la war a déparé, yeneen yem cay teg yépp itam mu door ko caa teg. Bokki jullit yi, suñ dee tënk lépp ngir di jeexal, dañuy wax ni mbas kenn du ko woyefalal aw nit, waaye itam kenn du ko garaawal ba yóbbu ko fenn fi. Desu ko woyefal ndax wopp juy wàlle ba noppi di rey, jooju wopp ju ñu war a wattandiku la. Waaye nag am na noo xam ne nii caalit gu metti ga nga xamante ne nii dal na ñeduti jullit ak coow lam àndal ba dugg si, su fekkente ne maanaam jëlunu nii nu ko lislaam joxe ak wakiirlu gi ak gëm Yàlla gi, ba watul mbas mi dana nu yàqal loo xam ne jëmmi feebar bi ci boppam sax, ku ko bàyyi woon muy doxal boppam rek, du mën a yàq lu toll noonu. Ndax tiit mi mën naa dem ba àgg ci aw nit ne duñ xëy jàngi, te dañoo waroon a jàngi ca école ba te dara xewagu fa. Ay nit xëy ne duñ dem ca marché ba ndax damay bañ a wàllu. Aw nit xëy ne du ma liggéey, du ma jaay. Yooyu Musiba la moo xam ne mi mën naa indi fitna ju rëy joo xam ne ji ku bàyyi woon mbas mi képp muy doxal boppam sax mën naa bañ a lor lor ju toll noonu. Loolu moo tax jullit yi nag ñoom war a ànd ak seen sago, war a ànd ak seenu dal ak seenu teey ak seenu gëm Yàlla, ba noppi nag di moytu yi ñu leen teg ne leen jaar leen ci yii di ci aar seen bopp, ngeen góorgóorlu ca yooyu di ca jaar, la ci des ñu bàyyi ko suñu Borom subhanahu wa taala. Loolu mooy li nga xam ne mooy taxawaayu ab jullit ci wéradi goo xam ne gii gu demee nii la. Kon mbokki jullit yi, noo ngi ñaan jàngoro jooji, képp koo xam ne kii dalagu la, Yàlla bu mu la dal. Bokki jullit yi, noo ngi ñaan jàngoro jooju, képp koo xam ne kii dal na la te nga di jullit, Yàlla na ko sunu Borom saafara te buy dem yóbbaale say bakkaar. Noo ngi ñaan képp koo xam ne kii faat na la te nga di jullit, Yàlla na doon sag shahid, nga yewwoo aljanna, Yàlla na ko Borom bi subhanahu wa taala tax. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون.